A def président mun bëgg naa, ndax ñun amuñu habitude suñu président yi di dem bitim réew, di dem ci prison yi, di seeti les Sénégalais yi nga xam ñoo am ay jafe-jafe nekk ci prison yi. Ndax ñoom it ay Sénégalais, seen ay waajur def nekk seen njaboot. Na dem dugg ci prison yi, seeti ji leen, xam seen ay jafe-jafe, seeti nit ñi ci hôpital yi, seeti nit ñi ci seen groupement yi yu bare bare, ñu defar réew mi. Yàlla na ko Yàlla yóbbu ci jàmm.
Loolu am na solo, Tafa. Tafa, fi ñuy jeexalee nag mooy ñu bëri ñu ngi wax ne Sénégal bu waree porter candidature Macky Sall fële ca ONU, moom dafa bëgg ñu jox ko secrétaire général bu ONU. Léegi nag tey Sénégal wala porter li nga xamante ne moom mooy candidature am, maanaam président Diomaye ak ñoom premier ministre war ko jàppale. Loolu ndax dina yomb?
Waaw, xam nga loolu déjà boo xoolee jamonoy Abdou Diouf bi, Abdou Diouf bi ko Ablaye Wade remplacé, bi mu soxlaa francophonie bi, Jacques Chirac ci boppam woo na fi Abdou Diouf, Ablaye Wade. Ablaye Wade ni ko man du ma ko def, amaguma temps bi pour loolu. Dem ba ci biir woowaat Jacques Chirac ni ko ànd naa si, dama koy accompagner parce que Ablaye Wade, Abdou Diouf moom mooy meilleur profil. Comprendre nga? Kon loolu yàgg na am, mais nag bu Macky Sall bi, différence bi dafa xaw a doy waar. Parce que Abdou Diouf xëy na peut-être du ñàkk jiite ne fi am na ñu amoon ay jafe-jafe ak moom yooyu yëpp, mais bu Macky Sall bi, problème bi mooy état bi mënul choisir Macky Sall. Nan waxtaan wax dëgg sa la rek, mënu ko. Même bu ko defee, état bi su boppam mooy wàññeeku am ak Sénégalais yi problème, parce que ni fi Macky Sall jógee la. Man bu doon sama sago, président bu fi nekk, boo fi jógee, ah, nga war a mën a jiite leneen ak leneen. Parce que ñun dañ wax un peuple, une but, une foi, ñoo bokk lépp. Président Macky Sall, ñun ñoo ko tànnoo, ñoo ko wàcce waat. Président Diomaye ñoo ko tànn, ñoo koy wàcce. Guinéens yi duñ ko wàcce, Américains yi duñ ko wàcce, ñun ñi ñoo koy wàcce waat. Bu jotee. Kon président Macky Sall, bu fekkee am na lu mu soxla te ñu gis ni lii mu soxla kat mate na ko te mën na ko te réew mi kat xam na ni war nañ ko mën a jox, buñ ko joxee, ñun Sénégalais dañuy tàccu. Mais problème bi mooy Macky Sall ak président ak gouvernement bi, ñoom ñaar danoo roofaloo woon roofaloo bu metti, ay bakkan faatu ci. Macky Sall tëj leen ci prison, mujj gi mu amnistie leen, ñu daal di génn. Ñi naan waxtaan am na, waxtaan amul, ay problème am si. Nii may waxante yow, ñu commencé di topp ñi fi Macky Sall bàyyi. Kon nag gouvernement bi su wàññee ko ni maa tànn Macky Sall mu dawal Sénégal, Sénégalais yi dañu leen di ragal. Moo tax gouvernement bi seen logique lañ nekk. Léegi nag Macky Sall moom, bu fekkee am na ay yeneen yoon, ndax politique tamit politique rek la. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Du nëbboo, politique politique la.
Niñ ko waxtaanee rek.
Macky Sall bu dee moom am na yeneen yoon yu mën a jaar. Jaare ko ci président France bi, Macron. Moom mi ko defoon envoyé spécial yu kenn xamul. Ak yeneen président yi mu róobal ak ñoom lijjanti ba nu teg ka fa.
Mais foog tamit Sénégal porter candidature.
Ah, kon du jàll moom, parce que bu dee loola moom, ah, nan waxante dëgg nag, nit ki mënoo ko tam dem ba pare xëy suba ni ko yaay tudd sama doom, loolu laa la àndul.
Mais xam nga tey ku mel ni Pape Malick Ndour, gis nga sortie bu mu def, ñëwaat na ci, nee na gars yi war nañ mën a bañ a xool loolu yëpp.
Mais loolu yëpp moo indi ñu teg fi ñuy dàq Macky, maanaam li ñuy bañ ñu xool ko ñoom. Bu fekkoon Macky Sall xalaatoon na ne ah, ëllëg de dinaa soxla réew mi. Ndax àdduna lu olof naan du tey rek waaye subaa ngi ci. Ba jar na bàyyi xel. Macky Sall ba mu xamee ne ah, maa jiite réew mi, coow tàmbali na, benn nit faatu na, ñaari nit faatu na, mu ne stop, génn jël micro bi ni na lépp arrêté, dalal, xam ni ëllëg président bi mun naa jeex, mais Sénégal war nañ ko mën a capter yóbbu ko ci leneen. Mu jàmm sonte ak Sénégalais yi, waxtaan ak Sénégalais yi, masa ak Sénégalais yi. Kon bu tey bu jotee ñëpp ay jóg ni tànn leen Macky Sall. Mais moom ba mu ca tollee dafa xawoon doy waar, munu ma wax lépp ndax offense de chef de l'État bugguma ko, surtout ancien président day am jot waxu mën a wax dara, ñu yebal ay avocat ni installation directement. Mais bu fekkoon rafetaloon naka ci digganteem ak ñi fi ne, kon ñi fi ne tamit dinañ ko rafetal ci digganteem ak moom. Fayante nag xaju fi, mais tamit nag vraiment doo tam ni dëm ba pare ni ko sama ngénte yaay tudd sama doom, loolu mënu nag.
Doy na waar.
Buñ ko defee rek dan naa leen complot.
Waa Tafa nag, coowal fi ñuy jeexalee mooy coowal chirurgie bi ci dëkk bi. En tant que artiste nga war a véhiculer message.
Waaw.
Tey Sénégalais yu bëri Ci nekk boo tiitul yaa ngi préoccupé wu. Une, deux, trois, ñu dem defi chirurgie. D'ailleurs am na ku génn àdduna ci contexte bu doy waar. Duñ wax nag moom la. Man par mesure de sécurité du ma ko wax.
Parce que bulletin de santé bi.
Mais daal coow li daal fa la déparé ba fu mu yegg si. Yàlla ko Yàlla yërëm nag, yeesal yërmande ci kaw, parce que aussi gor gu nekk gor nga. D'après information yu ñu wax, nee na ñibbi na woon France, fa la defee malaise. Donc est-ce que loolu moo ko causé wala causé wu ko, duñ ci attardé wu. Mais le vrai communication bi nga xamante ne moom lañ ci war a def mooy tey chirurgie bi mi ngi nekk di ravager. Ku la ko waxul, ku ci nekk yaa ngi ciy dund ay conséquences yu néfastes. Donc tey war nañu xool naka la ñuy véhiculer un message de sensibilisation boo xamante ne dañ koy defal suñu mbokku jigéen ñi, surtout ñun.
Xam nga fi ñu toll nii, réew mi lu dal jigéen ñi rek, góor ñee leen ko teg, parce que bu ñu demee ba mujj gi nit ñi bàyyatuñu xel jikko, taar la ñuy xool. Nit ñi xoolatuñu éducation, taar la ñuy xool. Da ngay gis jigéen boo xam ni sunu borom da koo bind, waaye ni mu ko bindee, yow da nga koy xool naan kii dafa ñaaw, te pourtant yow yaa gis ñaawaayam, ndax fii kenn ñaawul, koo dend rek moo rafet, waaye ku fu taxaw yaa nga rafet, kenn ñaawul. Comprendre nga? Góor ñi tamit, sama mbokk yi, sama xam nga rek, xale bi dafa mool, xale bi lii, xale bi formam lii, xam nga des fois sax daanaka jigéen ñi dañ dem ba xirtal leen ci maanaam sénégalais ñoo yóbbu yenn jigéen ñi ci loolu. Ndax bu fekkoon nit ci ni ko Yàlla bindee, nangul nga ko loolu, apprécier ko si loolu, encourager ko si loolu, ah jekk nga de, civilisé nga de, ah nangam. Mais Sénégal, boo dugalee photo ñu ni sa bakkan bi ni mu mel, soo dugalee lii ñu ni xool ko kanam gi dafa xaw a kii, ba finalement yow da ngay mujj am problème, parce que da nga naan est-ce que man ni ma mel war naa ko mel. Ba mu poussé la nga dem di yóbbu sa bopp ci taar foo xamee ne du ko jar. Mais le plus important moo di taar moom, ku mu tax ngay daw di dem, jàppal ni taar tàggu na la. Ndax ku làq 60 at, 70 at, sa taar day tàmbalee dem. Li siy des mooy sa jikko. Te wax dëgg Yàlla, yaram ci boppam, xam nga taab bokkul ci yaram, nan waxante dëgg. Mais imagine bu taab génnee sa yaram ni mu lay sonale. Parce que yaram lu ci bokkul, bu ci duggee sonal ko boroom, buy génn sonal ko boroom. Moo tax maa ngi ñaan jigéen ñi nanu defar seen jikko, chirurgie seen jikko. Xam nga chirurgie la affaire bi tudd, xaw ma esthétique, mais li ngay dem di esthétique sa taat wala ngay esthétique sa ween, ngay esthétique sa jikko, nga yar sa bopp, defar sa bopp, am personnalité, am dina. Am na jigéen ñoo xam boo leen dañ ñaaw de, mais boo leen gisee yow doo gis ñoom ñaaw. Parce que tellement dañu am feeling, xam nga, dañu gëm seen bopp, dañu respecter seen bopp, dañu xam nga dañoo set, dañoo fonk seen bopp. Te pourtant melu na ne ni la de, mais dañu incarné loolu ci seen bopp. Ba pare di wax jigéen ñi, fii kenn ñaawul, fii ku ñaaw rek ki nga dendal moo rafet, te kooku ba lu muy rafet rafet am na keneen ku muy dendal moom day ñaaw. Kon jàppale ni yéen ñëpp a rafet, kenn ñaawul. Ku yaakaar ne nag am forme bu rëy mooy tax am jëkkër, am na ñoo xam taille fine nañ bëgg. Comme man sama genre gi, man taille fine moo ma neex.
Taille fine dañ ngay toog.
Taille fine. Mais am na ñoo xam ne lal yi defar lal moo leen neex, seen lal di damm ñu koy defaraat rek, di defar jàppandi si menuisier yi. Kon question de goût la. Yow ku la bëggul, bëggal sa bopp.
Les goûts et les couleurs ne se discutent
Ne se discute pas. Ku ne na nga gëm sa bopp ba pare. Ay waay, ay yaa xëyti graisse bu jóge ci mbàq dem ci hanche, mais graisse googu ku la wax ni dana fa toog da lay nax, parce que graisse gi Yàlla defar pour hanche moo nga fa, bu mu defar pour mbaax. Te en complémentarité boobu sa yaram di complémentarité, xaw ma lan mooy adaptation bi, maanaam sa yaram jax-jax ji ngay koy jaxat-jaxate, loolu day perturber sa organes yi, mooy anti batterie yi ngay dégg. Imaginer nga jaxase ay batterie yu bokkul sa yaram. Hanche la ba Yàlla def, daf ko fa def, malaaka bi liggéey mu defar ko pare, préparé ko pour hanche. Lu mu defar pour soutien fii sa ween, pour sa ween la. Kon bu leen jaxase batterie ba pare nag, du ma ne ku dee rek dina am ndogal gu lu nu wax ni moo ko rey. Parce que àdduna tamit noonu la, dee goo gis Dina ni non, tension bi la nii ni, c'est normal. Dee naturel moom Yàlla créé na ko, waaye nit gëm ko. Ku dee dina pourtant léegi la doon jooy, bopp bi metti, ah non, tànk bi la doon jooy de, c'est normal. Mais ku dem tamit ca anam ba nga war a demee ak si Yàlla lu mu tudd ni moo la fiy jëlee, moo la fiy jëlee. Waaye l'essentiel daal moo di na Sénégalais yi gëm seen bopp, wóolu seen bopp ak Sénégalais yi. Te xale jigéen Sénégal danoo jekk. Mais il faut ñu wax leen loolu, nit ñi xam ni Sénégalais jigéen, benn jigéen sénégalais ñaawul. Yow bu la tubay ara jàppul, mais abaa yaa ngi fi, tunique ngi fi, tubay kii kat bu solo tubay affaire bi da koy jàpp. Yow nga xam ne grand bu moo la jàpp, laala sa grand bu rafet musóoru. Nit ñi dañ lay fur kii. Ba pare tamit wax dëgg Yàlla jaru ko fii, jaru ko fii, ndax li ngay def ëllëg mu lay lor. Xam nga après ëllëg Sénégalais yi nga xam ni dañuy xas néew, xas malade, xas politique, xas prisonnier, xas imam daayira, xas daayira ba xas, xam nga comme réew mi jaru ko daal man pour man. Waaye ku ci Yàlla natt loolu tamit nga dot koo def, yaa na la Yàlla sàmm. Ku ko defagul bu ko def. Koo xam ne sa xel mi ngi nekkoon si dagg billet pour dem ko analyse sa billet, jël sa xaalis sa toog te xam ni làmmiñ jugul bant. Mbir buñ ko coowandoo rek mu def ay effet.
Mu def ay effet. Tafa amoon naa.